Loo xam ni Iblis jëfandikoo nañ ko, jëfandikoo nañ ko contre sëñ bi ci ginnaaw sëñ bi. Wahabiya du ñëpp a bon, am na ñu baax ñu sell ñoo xam ne leen ca bàyyi mooy pas-pas ak bëgg a dund sunna. Waaye ku seetlu xam na ne seytaane moom jëfandikoo na ci lu bari, ñu bare bare. Buñ fàtte ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi Buxaari net li moo wax ne allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina, yàlla na yàlla barkeel saam sunu saam gi ak sunu yaman. Am ci saxaaba yi ne ko wa fi najdina, mu delluwaat waa mu allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina, yàlla na yàlla barkeel saam ak yaman. Am ko ne najd doo ko ci boole. Yonente bi baamuwaat ñaan gi ca ñetteel ba, yonente bi ne ko hunaka zalazilu wal fitan wa biha yatluu qarnu shaytaan. Najd fa la qarnu shaytaan di feeñe. Qarnu shaytaan ñu bari ci borom xam dañ ko firé woon Musaylimatul Kaddaab, waaye ku mel ne Zeyni Daxlaan ak borom xam yu mujj yëpp dañuy wax ne fitna yi Musaylima, fitna Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko gën a rëy. Te loolu am nay nett yu bari. Yonente bi junñu ne ba tey ne haahuna ha innal fitnata haahuna ci riwaayatu Buxaari. Buxaari indi na ci ahadis yu bari. Ha innal fitnata haahuna, fitna ji fii lay juddoo, fitna ji fii lay juddoo. Te wahabi foofu la déparé. Yonente bi daana wax ne masalan wahabi li ma ko waxee du ma taami, maanaam du ñëpp, am na ñu baax ñoo xam ni yàlla mën na leen a dimbali, waaye buñ am na nattukaay. Nattukaay bi mooy yonente bi daa wax ne innal ghadaba min ash-shaytaan. Am na ñoo xam ne fu ñu waxee nga am loo naqari, ku ne dégg na ko fan yi wax yi xew. Am na ñoo xam ni ci ñoom seen xol yi daa fees dell ak mer, ñëpp lañ mere. Yow bu fekkee da nga julli fii ci jàkka ji, yéefar nga, ndax jàkka ji jàkka yi ay mutashabi. Boo yoree kurus yow yéefar nga, takk nga maxtu yow yéefar nga, nuyu nga def nii yow yéefar nga, ah loo def rek yéefar nga. Xam ne yow an ñëpp sëriñ si yëpp ay yéefar lañ, taalibe itam yéefar lañ, ndax ñoom ñoo ngi ànd ak état yi itam yéefar lañ, parce que ñoom ñëpp ma dañoo attewul l'islam. Maanaam nga xam ne adduna si yëpp yéefar lañ, ku dul man daal ak ñi ma àndal de. Xam nga loolu ci mer. Te yonte bi ne innal ghadaba min ash-shaytaan. Wax itam beneen xadis mooy yakunu baadi aimmatun laa yahtaduuna bi hudaay wala yastannuuna bi sunnati wa sa yaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatini fi jusmaani insan. Noonu la koy min riwaayatu Muslim. Kon loolu it ngànnaay loo xam ne sëñ bi Iblis jëfandikoo na ko contre ko, yàqal ko lu bari itam ci biir mbooloo bi. Ginnaaw sëñ bi nag la ko jëfandikoo. Kon loolu mooy foofu laay yemale ngànnaay Iblis yim jëfandikoo ci ñëpp ak.